Taxliil ak xadu taksiir, xadu taxqiq. Xat bi nga xam ne moo nekk fii mooy xadi taxqiq, mooy xat ci dëgg-dëgg. Mu ne hinda mahdi ci sama, hinda mahdi ci sama laltaay ba, xat ci dëgg dëgg dëgg, tam matoon na fati yi mooy ubbeeku, tam matoon na fati avant mu nekk jël bersom bu boobu fekk na mu xam Yàlla. Kon Cheikh Ibrahima dafa jural xam Yàlla. Man loolu laa wax. Xanaa boog koo xam ne Cheikh Ibrahima moo la ko firi, waaye koo xam ne da nga gis binde comme ni ma gisee, boo firee man loolu laa firee man. Cheikh Ibrahima bi moo newal ci bersom boobu la xamoon Yàlla, parce que nee na moo di Cheikh Ahmad Tidiane. Kana fekk gannaaw moo di Cheikh Ahmad Tidiane, bu juddee day nekk, day xam Yàlla gi Cheikh Ahmad Tidiane xamoon, da koy continuer, day continuer, du te nekk ab diir mu doo ko xam. Est-ce que dégg ngeen li mu wax? Bu fekkee ne gannaaw mooy Cheikh, wax na ne mooy Cheikh Ibrahima, mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Gannaaw mooy Cheikh Ahmad Tidiane nag, bu juddoo dafay judduwaale xam Yàlla. Ndax bu juddoo judduwaale xam Yàlla, kon am na Cheikh Ahmad Tidiane xamoon Yàlla, gannaaw gi mu fàtte Yàlla ab diit, mu dara ko xamaat, te loolu mënta nekk.
Moom wax na ne sax, xabaani muraadi.
Waaw.
Ilmi wa nashati.
Mu ngoog.
Yonent jox na ma sama càkkute, fekk xam-xam bi aw mu sosoo, fekk sosuwuma.
Mu ngoog.
Qabla ilmi wa nashati.
Kon nag Waaw, mu ngoog.
jox na ko muraadam lépp.
Kon nag, kon li ma waxoon ñëw na. Kon Cheikh Ibrahima bi mu ñëw dafa indaale xam Yàlla. Wax ne ne bu yow mu bëgg a xam, yow mu bëgg a nuyoo Cheikh Ahmad Tidiane, dugal nekk Barhama. Boo duggee nekk Barhama, Cheikh Ahmad Tidiane moom nga fekk. Kon boobu moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Te séeréer moom naka jekk loolu dëggaloon na ko, gëmoon na ko. Parce que séeréer danay wax ne nit dafay juddu ba pare mu dee judduwaat. Ba tax na ñu am na ñoo xam ne bu fekkee dañoo judd leen nit, ñu yaakaar dafay dem dellusiwaat, dañoo seet ab cër ci moom dagg ko.